9h la.
Yaa ngi tagg sa papa di ko raxas ba mu set.
Waaw, mooy bien sûr 9h la jaar ci circulation bi ñëw teew.
Barki ñoom yonent bi.
Ba ni nga xamante ni jot nañ léegi bonne nouvelle que ni libéré nañ ko. Loolu mu nekk loo xamante ni dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax. Mais Doudou Wade moom mujjul ñëw ba dañ ko fekk, dañoo dem biir këram fekk ñu ko fa. Ah, ci li ñu jot a wax nee nañ chef de quartier bi moo ko joxul convocation am ba moom sax dañ ko convoqué. Moom chef de quartier bi.
Waaw, bu dee ne joxuñu ko convocation kon lu muy daw?
Waaw, mi ngi noonu loolu daal li nga xamante ni tey ne mën na ko.
Ii yow ruux gaynde ba pare dee Abdou, ku ne mën na ko. Nañu bàyyi yenn caaxaan yi. Nga toog sa plateau wax say bal, wax say gros mots, ba pare tey après ñu lay wër nga daw.
Waaw.
Looy daw? Lan ngay daw?
D'accord. Ok. Dugg nga ci dawal.
Waaw. Waaw, demal yow koy man kay dama cee dama doon caxabal rek.
Non, man kay laaj naa la ko pare gu ba nga attaqué wa.
Waaw, di la ma saw. Waaw, demal. Waaw, lu tax du ñu daw? Demal. Tey xam naa ne moom mbir mi du ne, xam naa ne maa ngi yow ay mujjee ñaawoo rek parce que sa papa lañ convoqué woon.
D'accord. Non, du yomb moom, waaw, wax dëgg.
Waaye tey moom bu ragal ne Abdou naa ci arrière point wala virgule takkul ba dëgër.
Ah.
Ah waaw.
D'accord, maa lay xaar.
Waaw, demal rek.
D'accord. Noo jàngatee tey li nga xamante ni moom mooy convocation yi amoon sûreté urbaine tey? Waaw.
Waaw, convocation yooyu ni ma ko jàngatee ci plateau la bi nga xam ne moom la sa papa doon def, papa Ngagne Ndiaye.
Waaw, faram fàcce.
Moo def fa doon def émission Farañ Fàccee. Bi muy def Farañ Fàccee dafa invité ay nit ñoo xam ne dañoo toog wax lu mën a taalum réew. Lan moo tax présentateur wala présentatrice boo toogee yow en tant que journaliste, pourtant Abdou man chaque jour moo fi toogee bëgg a waxi bal, pourtant danga may femm. Danga naan noonu su ma waxee da nga recadré parce que tey jii man kat fañ ma yóbbu ku lakk mburu tudd dëgg. Su ma toogee ci sa plateau bi yow wax fi loo xam ne waxi bal la, tey buñ ma woowee danañ la woo.
Pourtant loolu ci la ko nit ñi jàppee woon ne stylam la. Lan moo tax tey nanguwuñ ne loolu stylam la?
Non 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 non, bul waaw isilem la.
Non, mais dañuy waxtaan.
Non non, isilem la.
Moom concept émission am noonu lay demee.
Xam nga concept émission am noonu la.
Waaw, même na Ndour Faye sax wax na ko.
Xam nga concept émission am noonu la, day bàyyi nit ki di wax wala dara.
Waaw. Waaw.
Est-ce que mën nga invité nit wax koo xam ne kooko def infraction boo xam ne mën na taalum réew, maanaam di dugg ci loo xam ne dafa am leen loo xam ne ku ko gis doo ko wax.
Jàppoo ne moom la engagé. Waaw. Ok.
Dugg ci loo xam ne tey mën na attaquer naan loo xam ne tey mën na ay lu mel ne ay coup d'état ngay taxaw tey di ko wax di jëmale loo xam ne danga koy jëmale ci état, ay wax ju rëy la.
Loolu waaw, loolu moom kenn waaw, loolu moom wax ju rëy la.
Loolu tey présentateur man su ma toogoon tey fii naa la kat li ma gis ci réew mi coup d'état nangam naa Abdou danga ma war a femm ndax coup d'état nit du ko foowee. Di wax ay wax joo xam ne day jëm ci wàllum yoon, wax joo xam ne coup d'état dañ koy ñaanal nag Papa Ngagne. Comme Yàlla suñu borom bi ma la wooyee ci suba wax naa la ko, ma ne la dina ñibbi këram.
Waaw. Wax nga ma ko.
Macha allah, bi ma la wooyee nee naa la sa papa dina ñibbi këram.
Man kay ma noonu la maa ngi fi.
Xaw ma ne ku dul ñibbi.
Waaw.
Waaw, ma ne la yaa ngi fi, waaye moom dina ñibbi këram.
Yaay fi.
Macha allah, Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm.
Amin amin amin.
Parce que nag wax dëgg Yàlla moom style émission la, mais boo toogee ak ay nit ñoo xam ne ay kuluna lañ, boo toogee ay nit ñoo xam ne bëgguñu Sénégal, nga toog ak ay nit ñoo xam ne bëgguñu réew mi, ay wuyu déguisé lañu, ay bandit déguisé lañu, ay nit ñoo xam ne dañuy toog di wax loo xam ne lu taalum réew. Ah, ngay grand monsieur, doo sawkatu lal, grand monsieur nga. Ñëpp xam ne ci réew mi ngay liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu set bu sell.
Sell.
Kon da nga war a taxaw freiné ñoo xam ne dañoo bëgg a ñëw sa plateau indi la problème, wax fa ay bal, wax fa loo xam ne boo ko waxee loxo dem gémmi te du ànd ak dank ceeb, wax loola loo xam ne tey mën nañ laa yóbbu. Ñu mel noonu rek leen war a arrêté parce que bëgguñu réew mi, bëgguñu Sénégal. Lu ñu bëgg mooy di diaboliser, di séparer Sonko ak Diomaye. Bu ñu toogee naan diw laa bëgg, kee laa bëgg, kële moo bëgg, parce que am na leen loo xam ne mais ruux gaynde ba pare dee ku ne mën na ko. Duudu lu muy daw.
Dafa daw.
Ah, nekkul këram.
Woo nañ ko, jotuñu ko, dem nañ këram fekk ñu ko fa.
Yoo ñu woole jotuñu la, dem sa këram fekkuñu la fa, nga fay sa téléphone.
Nee na jotul sax convocation.
Eh ah, tubaarikàlla macha allah, toog wax Ousmane lu ñaaw wala toog xas Ousmane Sonko wax ko lu ñaaw, waaye romb na. Waaye bu ñu la woowee de la kaay nga dem wuy ji, bu boobaa doo wuy ji. Liñ naan sàcc nënd.
Dafa woon def comme dafa woon def comme ni père def.
Waaw, sàcc nënd yomb na waaye tëgg ko moo jafe.
Waaye fa nga ko teg moo jafe waaye.
Ni sa papa def ànd ak conscience tranquille dem wuy ji ci wax ak a ñëwaat. Waaye moom it yéen ñëpp tam, yéen ñëpp demoon ngeen.
Ñun ñëpp ñoo ñu fa jiitu. Waaw.
Waaye pour prochaine fois bu kenn toogati sa plateau papa jooju, bu fa kenn toogati di ko wax loo xam ne tey day taalum réew, bu mu ko nangu.
Loolu dëgg la waaw.
Nit waraloo ko nangu. Man tey su ma fi toogoon tey naan damay def ay révélation du wax loo xam ne tey loxo dem gémmiñ, su ma leeree na super war damaa mën a woo suba wala dara, Abdou danga may freiné. Parce que tey yow am nga ci part de responsabilité, présentateur wala journaliste am na ci part de responsabilité.
Pas de responsabilité, waaw.
Mënoo toog ci nit ki sa plateau nga bàyyi ko muy wax di xaabaabal, di wax wax joo xam ne tey wax ju du wax ju rafet, wax joo xam ne mën na taalum réew, wax joo xam ne loxo day dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb.
Di xaabaabal. Dank ceeb.
Tey buñ ko woowee woo la, tey lu mu gàtt gàtt nga yàq sa benn demi journée nga dem nekk fa toog fa suba ba ngoon jot. Am na leen loo xam ne tey dafa rafetul. Ba pare bu ñu nangu benn étiquette bi ñu leen koy tegal.
Naan ay journaliste opposition lañ ak ay journaliste pouvoir. Journaliste bu dem tey ba jàng li nga xam ne mooy jàngam. Tey journaliste noble la boo xam ne Journaliste.
Mais loolu ngoone nit ñee koy wax rek. Noonu dañuy waxante dëgg.
Waaw, journaliste.
Non, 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 ngoone taxawal parce que Nañ ñaawoo, waaw.
Waaw, léegi nañ ñaawoo. Waaw, nañ ñaawoo.
D'accord, parce que da waree Macky Sall yow góor Yow leer na la ne moom daan daal ci président Macky Sall, yéen ñëpp ngeen kontaan.
Journaliste.
Kon tey bi bu fi ñëwee muy wax ay xalaatam, kon dañuy jàpp que ni moom farul fenn, day wax li nga xamante ni moom moo nekk ci moom tamit.
Waaw, da ngay wax loolu moom kenn du wedd ko, da ngay wax ci moom, mais damay bëgguma moom Papa Ngagne Ndiaye li mu nekkee grand monsieur ñu koy takkal étiquette journaliste nangam la, parce que journaliste noble la, dafa am lu ko Yàlla suñu borom defal. Nee naa la tey bu guerre amoon tey fii, dëkk bi di tàkk, fetal di tàkk, fetal di jóg, benn journaliste la Yàlla suñu borom may ci biir.
Ñun lañ protéger. Muy dox,
muy dox di joxe information comme ni mu waree, te bal du ko laal, kenn du ko laal. Benn journaliste la ñu may lu muy metti metti metti, fu xeex am ak guerre am ak lépp, journaliste bay taxaw. Kon journaliste benn étiquette noblesse la yor. Kon journaliste tey na am étiquette boo xam ne bëgguma ñu naan journaliste dàngam. Bi ngay dem di liggéey APR amul, bi ngay dem di liggéey Pastef amul, bi ngay jàng ba yor say lijaasa. Comme nañu bàyyi, waxuma pour moom de, mais dafa am journaliste yoo xam ne par loolu bu demee tey bañ naan journaliste diw la, mbirum diw la, mbirum diw la, wala loolu mooy loolu. Man moom tubaarkàlla macha Allah, man moom dama part, man sawkatu la laa, dara safuma man tubaarkàlla, man chroniqueur Pastef laa. Man chroniqueur Ousmane Sonko laa.
Yow da ngaa jël position, waaw.
Je défense la patrie, man damaa jël sama position mu leer. Sawkatu lal fii du fi dégg lu baax, sawkatu lal du fi dégg lu kulu naa, du fi dégg lu baax. Kulu naa buy xaar ma ragal la sa digg ginnaaw doo ko am. Waaye sa papa ji noble la, dafa jàng, mën li muy def tubaarkàlla. Mais bu nit ñëwee toog sa plateau di wax luy tojum réew, wax loo xam ne loxo dina dem géwél te ànd ak dakku ceeb wala caq daggaale, bëgguma songoog yow.
Mais d'accord, mais Ngoné, D'accord, Ngoné, noo gisee?
ñaaw ak yow. Macha Allah.
Waaw, dañuy waxtaan ci deminam. Yow xam nga ni moom ndaanaan la.
Waaw.
Xam nga ni moom noble la. Parce que tey fii ñu bari ci ay journal ak ku mu munti doon dañ lay convoqué nga daw génn réew mi. Wala boog ñu ne diw de dañ ko woo ci alalu réew mi. Naam, loolu yëpp defu ko. Aussi tamit laajul benn yoon ne fii laay jaar wala bu ma fa jaarul du ma dem.
Ah, kuy laaj fu muy jaar?
Ah, en tout cas.
Kuy laaj fu muy jaar?
Loolu laa ci circulation bi la jaar.
Waaw, kuy
ak lu mu teel teel ñoo dem yoonam boppam.
Sama grand boubou de. Kuy laaj fu muy jaar? Kuy laaj fu muy jaar? Ah, ab damay summi sama grand boubou.
Ah, mais tamit dañuy wax ci ni mu demee, bu ko neexoon def ni gars yi di def.
Nan la gars yi di def? Yan gaa?
Bu ko neexoon daw.
Yan gaa ban daw?
Doudou Wade mi ngi nii, dem nañ këram fekk ñu ko fa.
Waaw, daw taxu koo rek moom, loo tax ma ne la noble la.
Ok.
Du daw.
Waaw.
Tubaarikàlla macha Allah. Kuy maamam? Kuy yaayam? Moom gaaw la. Kuy baayam?
Boukounta Ndiaye.
Boukounta Ndiaye baayam. Tubaarikàlla macha Allah, du daw. Bu dawee Sénégal fan la jëm? Yéenay gaw la Sénégal yi.
Wallaahi.
Gaw la du daw. Tubaarikàlla macha Allah, moo tax sa papa Ngagne du daw, day taxaw dëggal boppam.
May naa lu ma yor yépp tey.
Ah.
May naa lu ma yor yépp.
Waaw, mi ngi noonu, kooku gaw la du daw. Gaw la bu génnee réewam fan la jëm?
Waaw.
Xam nga réew mi ñoo xam ne ay ndoxandéem lañ fi. Ñi nga xam ne tey jii ay ñenn yenn kii yeeg ak ñooñu ñooy ñëw taxaw di daw ak mooy tooñ ba pare daw. Waaye macha Allah, ku Boukounta Ndiaye di sa baay, tubaarkàlla macha Allah, di sa papa, kooku doo daw. Macha Allah, ngay gaw la nekk ci réew mi, tubaarkàlla, doomu réew mi, tubaarkàlla, boo nee der, tubaarkàlla, nga doon na micro ci say maam, doon na micro ci say baay, kon doo daw. Papa Ngagne bu dawee, gaw la bu dawee Sénégal fu mu jëm? Du daw, day ñëw taxaw si mu wuyi si, ñu wax ko la ñu koy wax mu def ko, parce que du convocation boo xam ne dañuy ñëw pour teew. Mais boo amee sa plateau am nit ñoo xam ne dañu fa toog di saboter wala di wax loo xam ne tey ji day mën na taalum réew, di wax di acharné wu ci kaw gouvernement, di xas ay gouvernement, di wax wax joo xam ne tegul fenn. Yow en tant que journaliste am nga droit nga régulariser sa plateau, am nga droit nga tourné waat ko. Kooku ñoom dañoo dëng ba mel na garabu yow, am nga droit nga jubal leen, teg leen ba ñu mel na règle, nga ne leen carrément wax jooju kat nangam nangam, waxee ko nangam. Kon boobaa tey ñoom la ñuy wër, waaye kenn du ci woo Papa Ngagne ne ko kaay.
D'accord.
Loolu la rek, Yàlla suñu borom def jàmm.
Allahumma amiin.
Macha Allah, ma tàngal ko ba mu tàng.
Nga Sotti ci ndox mu sedd.
sotti ci ndox.
D'accord, comme ni nga ko waxee, ñibbi na li nga xamante ni moom mooy kër ga. Xam naa sax mi ngi kër ga. Dañuy dem ci kaawu Madiambal Diagne. Moom it je pense que ni sam papa melul ni moom.
Yàlla bu mu mel ne moom.
Waaw, ndax dégg nga li nga xamante ni moom la doomam bi wax di Mohamed Diagne, dafa porte plainte ki nga xamante ni moom mooy papaam ci liñ ko jàppee ak li nga xamante ni moom lañ daan utiliser ci ay carte d'identité ak ci yu mënti doon.